Maaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Stade bi nga xamante ni war nañu ko daloo ci mois de février bi nga xamante ni moo nekk ci suñ kanam, muy Stade du Sénégal. Waxoon nañ leen fi ay fan ci ginnaaw ne Sénégal dina ko inauguré ci mois de février bi nga xamante ni mooy ñëw ci suñu kanam. Kayiti xibaar yi nag ñu ngi ñëw di fësal ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu ubbite googu ba tey, maanaam ban équipe la Sénégal di dajal. Xam nga ñu ngi leen doon xamal ne Sénégal pare na ngir jouer ak équipe bu mag foofu la ci Europe, ndax ministre bi si boppam moo ko xamle woon, Matar Ba xamle woon na ne am na équipe yu mag yu nekk foofu la ci Europe, bëgg nañu football ak Sénégal ci ubbite googu. Waxul woon nag ana yan équipe la. Voilà, waxoon na ne ñi nga xamante ñoo ne fédération bi ñu ngi liggéey ci wàllu googu. Koy xibaar bi nag xam na ne France mën naa am mooy doon équipe bi ubbi ak Sénégal. Am na yeneen kayiti xibaar bu xam ne Turquie itam mën na ko doon, maanaam équipe nationale bu Turquie. Waaye équipe nationale bu France daal mën na am mooy équipe bi nga xamante ni xëñ na mooy jouer contre Sénégal. Am na yeneen kayiti xibaar yu doon bind di xam ne amaana tam Italie mën na ko doon. Voilà, France nag nekk équipe boo xamante ni gëj na jouer ak Sénégal, wala bokk benn match la ñuy fàttaliku boo xamante ni yaakaar naa ne ñu bari duñ ko gaaw fàtte, mooy 2002. Kayiti xibaar bi fesal nañu ne ci atum 2005 équipe nationale bu France bëggoon nañ jouer ak match amical seen diggante ak Sénégal. Waaye nag ki nga xamante ne mooy ministre des sports bi ci jamono boobu, nga xamante ne mooy kii di El Hadji Daouda Faye, moo doon ministre des sports ci jamono yooyu, moom moo lànkoon ba tëdd ca naaj wa, maanaam moom moo bañoon li nga xamante ne mooy match boobu ba sax amul woon. Sénégal joué wuloon match amical seen diggante ak France ci atum 2005, ndax kat ku ne xam na ne jamono boobu équipe bi, moom ministre bi si boppam xamoon na ne équipe bu Sénégal bi jamono yooyu amuloon taxawaay boo xam ne war na mën a maanaam jongante ak France jëlee ci ndam. Voilà, jamono yooyu équipe bi amuloon taxawaay bu dëgër boobu, te France nag jamono yooyu seen équipe bi taxawaat na taxawaay boo xamante ni xam ngeen ne ca déwén sax di 2006 ñoom ci lañ doon jouer Coupe du monde bi, demoon na sax ba final, te jamono yooyu équipe nationale bu France bi taxawoon na lool. Jamono yooyu nag France bëggoon a profité yi nga xamante ne Sénégal dóoroon nañ leen ko ci atum 2002. Ministre bi nag si boppam moom moo daloon di bañ, moo lànkoon li nga xamante ne mooy match boobu ba amul woon. Ñu séntu ne amaan na kon match boobu di match amical boobu France bëggoon seen diggante ak Sénégal, xëñ na fileeki weer yu néew xëñ na dinañu ko am. Du loo xam ne lu officiel na nag ci jamono yi, waaye kay di xibaar ñu ngi fesal ne amaan na France mooy doon match bi muy jouer seen diggante ak Sénégal ci li nga xamante ne mooy ubbi teg stade boobu. Sénégal nag xam ngeen ne jamono yi weer bii nii rek war na jouer yeneen ñaari match yoo xamante ne mu ngi ñaan lii di éliminatoire mondial 2022 yi. Xam ngeen ne phase poule yi ñu joué ni jeexagul, Sénégal dese na ci ñaari match, donte ne qualifié nañu ba noppi. Ñaari match yooyu war nañu ko joué ci weer bi nga xamante ne ci lañ war a dugg di novembre. Waaye nag ñuy waajal li nga xamante ne mooy barrage yi nga xamante ne war na ñëw ci mois de mars. Te match amical bii kat nga xamante ne Sénégal amaan na mën na ko am seen diggante ak France wala bokk beneen équipe bu mën a doon bu mag foofu la ci Europe, dina den doon match boo xamante ni daanaka match test lay doon ci li nga xamante ni moo jëm ci barrage yooyu, ndax mën nañu wax ne buñ ci tegee ay fan wala weer rek ci la ñuy joué li nga xamante ne mooy match barrage yooyu ci mois de mars. Kon dina doon match bu am solo, bu am solo sax ci li nga xamante ne mooy gaynde yi ci li nga xamante ne mooy ubbi teg stade boobu. Voilà. Pape Gueye bu Olympique de Marseille, ndax dafa joxe accord am pour jouer ak équipe nationale bu Sénégal? Ñu bëri ngi koy laajte. Aliou Cissé nag am na lu mu ci waxoon ay jamono ci ginnaaw ci conférence de presse bu mu doon def gannaaw bi nga xam ne mu ngi doon fesal liste bi, muy liste ab gaynde yi mu woowoon, te ñu laajoon ko lu jëm ci kaaw kii di Pape Gueye, ay Sofiane Diop wala sax Boubacar Camara. Dégg ngeen la mu ca waxoon. Waaye kay di xibaar dañoo fesal ne jamono yi ki nga xamante ne mooy Pape Gueye dafa noppi ngir jouer ak Sénégal, maanaam jamono yi daal jël na décision ngir jouer ak Sénégal. Du xibaar boo xamante ni nag mën nañu wax ne jamono yi mën nañu ko dëggal, waaye daal am na daal yenn ci kayiti xibaar yoo xam ne kii di Pape Gueye mii nga xamante ni moom yàgg na jouer ak équipe jeune yu France, jouer na ak U18, jouer na ak U19 bu France. Jamono yi daal buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moom pare na ngir jouer ak équipe nationale bu Sénégal. Kayiti xibaar yi fësal nañu lu nu mel. Voilà, am na nag benn vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci scène bi, boobu best of Pape Gueye la, mën ngeen ko seetaan. Ñu ngi ko tuddee Pape Gueye welcome to Sénégal. Man ngeen di seetaan li nga xamante ne mooy yeneen vidéo highlight yi ñu dugal ci chaîne bi, ngeen joxe li nga xamante ne mooy seen xalaat. Bu dee kenn loolu neex na leen, muy highlight yooyu ñu leen di defal, mën nañu ko continuer, ndax léeg-léeg jot gi duñu may ñuy joxe xibaar yi. Bu dee nag information bi kese dafa doy, su boobaa rek ñu xam ñu mën a dakkal li nga xamante ne mooy highlight yooyu. Di ngeen ci gis li nga xamante ne mooy 100 biiwu Sadio Mané, am nañ ko benn 13 minutes, muy 100 bal yi mu dugalal Liverpool moom Sadio Mané. Di ngeen gis vidéo bi, di ngeen gis bu Pape Gueye, di ngeen gis bu Boubacar Camara mi nga xamante ni moom itam séntu nañ ne jamono yi du yàgg dara dina ñëw équipe nationale bu Sénégal, ak yeneen ci ay vidéo mën ngeen ko gis ci biir chaîne bi.
Buñ jógee ci loolu, dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy beneen Pape Gueye boo xamante ne moom ancien défenseur bu équipe nationale bu Sénégal la, moom ancien international la. Moom Pape Gueye bi yéen a ngi koy fàttaleku. Xam nga moom doon na jouer ak équipe nationale bu Sénégal ci Jeux olympiques yi nga xamante ne xewoon na ci atum 2012, maanaam ñoom Sadio Mané, moom Pape Gueye mii ak Abdoulaye Ba ñoo doon jouer ci li nga xamante ne mooy ci défense bi. Yéen a ngi koy fàttaleku. Pape Gueye mii nag moom jamono kay di xibaar dañoo fësal ne dafa bàyyi football, waaye nekk directeur sportif ci club bam boobu nga xamante ne fa la doon footballé, mooy Metalist Kharkov. Foofu la doon footballé moom Pape Gueye, nekk ca Ukraine. Moom nag jamono yi daay dal dinay bàyyi football gannaaw bi ñu jógee ci olympique bi. Yéen a ngi fàttale ko ne moom yàgg na sax doon jouer ak équipe nationale A bi, ndax woo nañu ko fi ay yooni yoon, mu doon fi def sax ay match yu am solo, waaye ab diire ngi nii gisuñu ko woon. Jamono yi nag bu ñu sukkandikoo ci di xibaar yi, bàyyi na football, waaye directeur sportif la ci benn club bu nekk foofu la ca Ukraine, muy club bi mu doon footballé di Metalist Kharkov. Moom kii di Pape Gueye nekk ancien international sénégalais. Fodé Ballo-Touré moom dem kayiti xibaar dañoo fësal ne bokkul ci match bi nga xamante ne AC Milan ñu ngi koy waajal. AC Milan war nañoo jouer li nga xamante ne mooy match ci Serie A bi, seen diggante ak Torino lay doon. Mu ne war a nekk sax match bu am solo, waaye ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré bokkul ci liste bi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar, ndax jàpp nañu ne daal dafa daal di am li nga xamante ne mooy benn coup boo xam ne daal dina koy jot ci match bi ñu weesu. Loolu bokk na ci li nga xamante ni bokk moo tax ñu ber ko, maanaam ñu noppal ko. Ñu jàpp ne rek xëy na du doon loo xamante ni gaañu gaañu bu grave la, ndax yéen a ngi seetlu ne match yi weesu, mooy ñetti match yi nga xamante ni weesu nañu ko yëpp, moom kii di Fodé Ballo-Touré day jouer ak Milan, maanaam titulaire sax lay doon. Titulaire na ci Serie A bi, titulaire ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi, def match yu am solo ba moom sax mu doon wax ne jamono yi commencé na jël li nga xamante ne mooy confiance am, ndax gis ngeen ko match yi mujjee jouer daal, moom Pape Gueye, moom kii di Fodé Ballo-Touré bokk def na match yu am solo, moom ki nga xamante ne mooy Ballo-Touré, ci surtout match bi mu doon jouer contre Bologne ak ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions bi. Voilà, moom nag du mën a bokk ci match bi nga xamante ne Milan war nañu ko jouer seen diggante ak Torino, ndax dafa dal di am gaañu gaañu bu ndaw boo xamante ni moo waral ba du mën a bokk ci jongante googu. Ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly, mën nañu wax ne bokk na ci défenseurs yi gën a taxaw jamono yi foofu la ci Europe, ndax bu ñu xoolee ñeenti équipe yi nga xamante ni ñoo gën a néew lu ñu encaissé ci championnat yi gën a mag foofu la ci Europe, Napoli mooy ci numéro 1, te numéro 1 bi kat pa kii di Kalidou Koulibaly fa la nekk, fa lay footballé. Napoli ñetti bal képp la ñu encaissé gum ci 9 match ñu joué gum ci li nga xamante ne mooy Serie A, maanaam juróom-ñeenti jongante ñu encaissé ñetti bal képp. Ñoom Napoli ñooy équipe bi gën a néew lu mu encaissé, tolloo ak Chelsea gi nga xamante ne moom itam 9 match yi mu joué encaissé na ci ñetti bal. Keneen ki ci topp mooy Manchester City, moom 4 bi la encaissé ci 9 match, waaye Athletic Bilbao moom 5 bi ci, dégg nga maam, 9 match. Voilà, kon Kalidou Koulibaly ak Napoli jamono yi ñooy numéro 1 ci équipe yi nga xamante ne ñoo gën a baax défense bokk jamono yi foofu la ca Europe. Beneen défenseur sénégalais boo xam ne jamono yi mu ngi wane boppam foofu la ca France mooy Formose Mendy. Xam nga moom ni ki daaw Aliou Cissé woowoon na ko fi, waaye nag mu jur woon jouer benn minute. Moom na xale bu ndaw la, waaye mu ngi def, dégg nga maam, jaloor yu am solo fi nga xamante ne mooy ci Ligue 2 bi ak Amiens. Xam nga moom ni ki ren ji la fa ñëw, waaye bu ngeen seetloo maanaam match yi nga xamante ne joué gum na ko foofu la ca li nga maam Ligue 2 bu France, moom kii di Formose Mendy mën nañu wax ne mooy joueur yi ci bokk na ci joueur yi fa gën a ràññeeku, ndax kat jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, juróom-ñett match li nga xamante ne joué na ko ak club boobu di Amiens, cinq match yëpp dafa nekk titulaire, wala huit match yëpp dafa nekk titulaire, waaye cinq match yëpp moom moo nekk homme du match. Loolu am na solo de. Ki nga xamante ne mooy Formose Mendy nekk xale bu ndaw, nekk défenseur sénégalais, 20 ans képp la am, ma ne juróomi yoon la nekkagum homme du match te championnat bi demagul fenn, ci juróom-ñetti titularisation yi nga xamante ni, dégg nga maam, am na ko foofu la ca Ligue 2 française. Ki doon laajte ndax Manchester United dañoo dàq seen entraîneur bi di Ole Gunnar Solskjaer wala déet, dàqaguñu ko. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, gannaaw bi nga xamante ni ñooy kilifa yi defal seen ab ndaje ba noppi, jamono yi dal dinañu décider bàyyi ki nga xamante ni mooy kii di Ole Gunnar Solskjaer mu dal di continuer jouer li nga xamante ne mooy match bii nekk seen kanam, mu war a dox seen diggante ak Tottenham. Ñuy xool ba xam lan la résultat yi di joxe, te sax amaana mu jouer waat beneen match bi ci topp nga xamante ne war na dox seen diggante ak Atalanta, te bu ñeel lii di Ligue des Champions yi. Voilà, kon daal dàqaguñu ko démb, dàquñu ko tey. Dégg nga, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ki nga xamante ne mooy Alex Ferguson bi nga xamante ne ancien entraîneur bu Manchester United la, moom jamono dafay jàppal tànk ki nga xamante ne mooy Ole Gunnar Solskjaer, ndax moom kat jàpp na ne kii di entraîneur bii bu Manchester United bii kat nekk na koo xam ne daal moom daal am na ci moom qualité, nañ ko may chance. Moom kii di Sir Alex Ferguson moom bokk na ci ñi nga xamante ni kon ñoo koy jàppale. Voilà, board bi daal décidé nañ bàyyi ki nga xamante ni mooy kii di Ole Gunnar Solskjaer, ñu joxaat ko chance mu joué match bi Manchester United di waajal seen diggante ak Tottenham. Bu résultat yi baaxee, su boobaa toogu bi gën a dëgër, dégg nga maam. Su ko ñàkkee nag, ñu xoolaat dafaat dal ndajee, xoolaat ba xam ndax dañu ko fi bàyyi wala dañuy indi keneen.
Keneen. Loolu mu ngi ci suñu kanam. Bu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag, ki nga xamante ne mooy Antonio Conte mooy koo xamante ni moo gën a jege jamono yi bu fekkente ne dàq nañu ko ngir wuutu ko. Waaye nag amagul benn contact officiel boo xamante ni Manchester United def nañ ko seen diggante ak Conte, ndax Conte kat jamono yi dafa respect ki nga xamante ni mooy Ole Gunnar Solskjaer. Loolu waral na ba pareegul daal ngir amal benn waxtaan boo xam ne bu officiel la, fekk tàqale ko amagul bokk seen diggante ak seen entraîneur bii. Te kat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, comme ni leen ko waxee, joxaat nañu ko chance ci match bii di ñëw seen diggante ak Tottenham. Bu ko gañee, ñu joxaat ko chance ba ca topp muy Atalanta. Lu ca topp rek mën nay continuer mbaa ñu dàq ko. Voilà, loolu mooy li gënoon a fes ci kayiti xibaar yi. Ñu leen di xamal ne nag, ngir war a mën a jot information yi ci waxtu yi nga ko soxla, boo defee li nga xamante ne mooy abonné, maanaam soo cliquer bouton abonné bi, da ngay cliquer li nga xamante ni mooy cloche de toute notification bi, mooy bi ci kaw a kaw, ndax seetlu nañu ne 100 yu abonné ci chaîne bi, 25 yi képp ñooy jot message bi nga xamante ne moo leen di wan ne dugal nañu vidéo. Ñu bari dañuy dugg di wër li nga xamante ne mooy information bi ci YouTube bi, te amaan na sax duñu ko gis. Ngir noppalu nag, da ngay cliquer li nga xamante ni mooy bouton abonné bi, cliquer cloche de toute notification bi, mooy bi ci kaw a kaw. Su ko defee, vidéo bi ñu dugal day nekk message ñëw ci sa téléphone, nga cliquer ko, information wala highlight dara du la raw ci chaîne bii di Sen Sport 221, the best sport news channel.